Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Jërëjëf mbokki internet yu suivre Sunugal 24.net, am mbégte, am contentement bu baax a baax a baax di jàkkaarloowaat ak yéen fii ci biir Sunugal 24.net, seen émission bu mag boobu di Lambalogue. Déplacement ñëw fii ci Malika seet si un grand champion. Kenn dootu ko présenté ci réew mi, ak ndaanaanam it kenn dootu ko werante ci réew mi, muy le grand champion Général Malika. Ñu fekk ko fii nag moom ak ay gaayam. Du mën a ñàkk ñu waxtaan ak moom tolluwaayam ci wàllu làmb. Ñu bàyyi ko rek mu nuyoog waa réew mi ci àdduna wërngal këpp ci biir Sunugal 24.net. Zé, maa ngi lay siyaare.
Dooli siyaar ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy ñaari waajur, di nuyu suma sëriñ si Ablaye Diop borom xaas, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal waa Sénégal gi yëpp jàmm, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn baraak, waa Buun, waa Kër Massar, waa Alba Ñaax, waa Montagne, waa Mbëbës, di nuyu suma waa koñ, di nuyu ñëpp, di nuyu suma mbokk dëkkandoo yi, di baalu ñëpp ak ci julli gi ñu jugee, di baal ñëpp ak.
Am nga jàmm?
Waaw, sant naa bu baax.
Naka Malika, mbaa mu ngi neex?
Waaw, ñu ngi sant, ñu ngi sant bu wér a wér a wér.
Fi ñu njëkk ak yow rek mooy jàngoro ji nga xamante ni moo ne ci réew mi. Di ñaan Yàlla ñi nga xamante ni ñoom la dal, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Képp ku mu dalagul it, Yàlla bu mu la dal ci àddina. Ñu sàmmonteeg geste barrière yi nga xamante ne ñoom la ñu waa kër docteur sant. Di raxasu ba set, masque boo ko mënee am moo gën, gel antiseptique nag waxi noppi. Boo amoon message booy adressé Sénégalais yi par rapport ak feebar bi ci réew mi, lan lay doon ci côté prévention?
Waaw, ku ne xam na ni feebar bi moom moment bi tënk na nit ñi ci lu bëree bëri, tee na nit ñi tamit, tax na doxatuñu yenn parcours yi. Gars yi nag instant bi duñ def lu dul dolli sensibiliser. Sensibiliser bi mooy gën a fagaru, gën a bàyyi xel, ndax feebar bi moom instant bi nii moom dañ naan nañ ci Yàlla suturaal rek, ndax kenn xamatul fan la nekk quoi. Ñii chaque jour ñu ñuy sonal ci ay cas communautaire, ay yu kenn xamul, kenn xamatul fan la nekk.
Ak cas contact.
Ak cas contact yeeg yooyu noonu. Man daal jàpp naa ni daal comme ni ko waa Europe defee, instant bi daal buñ bàyyi woon gars yi dox seen yitte, ñu boole ko fagaru, takk suñuy masque.
Mais est-ce que loolu du ay risque tamit?
Waaw, mais toog fii di wax sax rek risque la.
Waaw, loolu de am na.
Lépp àdduna risque la, mais lu ci nekk rek da nga koy def ci fi mu waree quoi. Boo xoolee bëccëg bi ñuy bàyyi nit ñi di doxi seen parcours, di dox seen yitte, guddi gi ñëppay tëdd. Kon buñ defee couvre-feu guddi gi, xaw a tënk nit ñi ci guddi gi, boo xoolee mooy Waaw, noonu la demee.
21 heures la 5 heures.
Léegi daal ñun li ñuy lancé rek mooy gars yi ñu gën a bàyyi xel nit ñi, ndax tey jii fi réew mi toll am na ñoo xamante ne buñ toogee xëy ñu seen i njaboot duñ lekk. Comprendre nga? Am na ñoo xamante ne ñu ngi bàyyi seen i njaboot dëkk ba, ñu ngi Dakar, ñu ngi nekkoon Dakar di daan seen doole, war a dem dëkk ba jéem a lijjanti seen i waajur ak yooyu. Marché luuma yi, xam nga am na ñoo xamante ne ci luuma yi la ñuy dund. Comprendre nga? Da nga daan gis ñun fréquenté nañ àll bi, dugg nañ ci àll bi fu bëree bëree bëri. Da nga daan gis ñoo xamante ne comme noor bi nii da ngay garder say nag wala nga yor say xar wala say ginaar sag luuma, nga jéem a xool loo mën a jaay pour dund ci.
Mais loolu yëpp amatul.
Mais loolu bu amatul day metti quoi.
Day xaw a metti.
Waaw, sensibiliser nit ñi nag, ñuy takk ay masque, di laal ay gel, di fàggandiku, ñu bàyyi leen ñu dox seen parcours, pour man moo gën quoi.
Bilaay.
Waaw, ci sama xalaat bu gàtt.
Dëgg la. Ñu ñëw ak yow nag maanaam ci insécurité bi nga xamante ne moo nekk ci Malika, duñ la dalal tamit xam nga ba jógee fi te duñ ci waxtaan. Xam nga semaine bi ñu génn ñu ngi fiy dégg ay agression yoo xam ak ay affaires yoo xamante ni naayisul pour man ci Malika. Tey boo amoon tamit message ba adressé nit ñi rek, lan lay doon par rapport ak insécurité bi fi ne?
Waaw, di wax gars yi ñu gën a yokk sécurité bi rek. Man jàpp naa ne insécurité bi ci Malika moom, maanaam ñi nga xamante ne du biir Malika quoi.
Du biir Malika.
Du biir Malika.
Dañuy ñëw,
Insécurité bi ñi ko fi imposé dëkkuñu Malika. Yaa ngi dégg? Saa su ne rek, saa boo fi déggee jiyee, jàppal ni benn inconnu bu dëkkul Malika mooy ñëw Malika di fi def naka su dul noonu. Ndax boo xoolee Malika ñëpp a xamante. Malika rëyul rëy bu nga xamante ne tey jii nii mën ngaa dëkk Malika def fi dara te waa Malika duñ ko xam. Fii lu fi waaye def dëkk Malika nit ñi dañ koy xam. Mais saa boo fi déggee dara rek, jàppal ni ku dëkkul Malika moo fi ñëw def fi dara. Mais nag ku ne xam na ne tamit fagaru tamit mënut a ñàkk. Loolu dañ koy jëlaat rek joxaat ko loxo police bi. Police bi lañ koy teg seen loxo, di leen wax ñu gën ñoo dimbali ci sécurité bi. Ndax ku ne xam na ni dañ ne couvre-feu. Couvre-feu buñ ko waxee, gars yi dañuy teel a tëdd, dañuy nekk seen bopp, dañuy tëju seen kër yi. Léegi yow pour nga dugg ci koñ def fa dara ba génn te nit ñi du la yëg day yomb. Tamit ñu mën ñu yokk sécurité bi rek, ndax boo xoolee fii benn police la am, te boo xoolee Malika mooy loolu noonu.
Te population mi ngi màgg.
Mu ngi màgg quoi.
Suñu mënoon dimbali tamit ci yeneen police gën a yokk sécurité bi tamit dina baax quoi. Pour man, waaw.
Fan yii ñu génn tamit ñu dégg ne seen benn booy dañ ko fi dóor bal, booy Malika ah.
Waaw, booy Malika.
Loolu yow noo ko jàngatee en tant que leader bu nekk Malika?
Waaw, mu doon lu metti ah, booy Malika mu doon lu metti ndax suñu frère la, suñu xarit la, suñu doomu ndey la.
Ak tamit fan la affaire yi toll quoi.
Affaire yi moom instant bi ñu ngi ci kawam, ñu ngi ci faju, ñu ngi jël ay garab, mais dañoo demoon affaire bi ba mu ko dalee dafa entré woon Fann. Fann lañ ko yóbbu ndax boo xoolee ci biir koor gi la noonu presque ay 19 heures 20 heures moins. Ndax foo ma leeral quoi. Ay 20 heures moins sa waay jugee liggéey ba ñëw dem jaay affaire yooyu noonu ba ñëw war a dem jëndi ndogu, ndogam sax mi ngi kër, war a dem jëndi xëdd ak yooyu noonu pour préparer, ci la ko gars yi kar agressé ko, dóor ko bal, mu doon lu metti nag. Ñun presque boobu ba léegi ci loolu lañ nekkoon. Mu ngi am tan nag, mu ngi sant Yàlla bu baax, mais bal biñ ko dóor dafa des ci yaramam.
Oui, ci côté gauche bi la non?
Te doomu aadama ci côté gauche bi ci xol bi ba léegi ñoom médecins yi loolu da leen a jaaxal.
Ba tey bal baa ngi.
Ba tey bal baa ngi ci, te boo xoolee scanner yi bañ ko dóoree bal dañ lay wan bal bi fi mu dugg, fi mu jaar ba fi mu yegg si, dafa dem ba yegg ci xol bi taxaw, percé wul dara ci xol bi. Wóor na ne bal ak ni mu mel amaana dal na nit fu dul foofu sax mu ñàkk ba xanam.
Wallaay
Kon Yàlla sa waay suturaal ko ba tey jii nii moom mu ngi wax di lijjanti boppam. Kon sant Yàlla ndax ñoom médecins yi loolu da leen a jaaxal. Nee nañ ñàkkul ni li mu doon sport ak kattan gi ko suñu borom mayoon moo ko xaw a dimbali.
sport dëgg la, dëgg la. Néewul kàttan quoi.
Néewul kattan quoi, moo tax affaire yi demee noonu. Mais nag ñu ngi ci faju yi. Sànq nii rek sama grand bi mu ngi naan jënd na ay garabam. Dafa am ay garab yoo xam ne par 2 jours la koy jël, moo koy dimbali pour douleur beeg yooyu noonu. Ndax moment bi gars yi dañ doon wax waxu opéré, mais hôpital Fann dañ ko jox ay rendez-vous pendant 2 mois. Ndax ñoom ñemewuñoo jël risque opéré ko moment bi génne bal bi. Ba tax ñun fan yëpp boo xoolee ci loolu lañ nekkoon di xool pour gars yi nuñ mën a def pour mu génn dem voyage mën a faju.
Oui,
Ndax moment bi am nañ ay amis yoo xamante ne jël nañ seen décision pare pour jàpp ci.
ñu ngi ciy jàpp.
Mais ñu ngi ci loolu daal di wax gars yi ñu gën cee jàpp ndax jeune la, avenir la, ku làmb yaakaar la, ko ay famem soxla la tamit quoi.
Est-ce que autorités yi nekk fii nii Malika ñu ngi koy teg loxo, ñu ngi koy jàppale?
Non, autorité yi moom su ma waxee dëgg te Yàlla tax rek gisaguma ci kenn quoi, franchement parler.
Xanaa nga lancer message rek comme tey ku mel ni Marème Faye Sall, fondation Service le Sénégal, mu ngi jàppale nit ñi.
Waaw, damay ñëw ci loolu, damay ñëw ci Marème Faye Sall. Avant loolu tamit di ñëw ci maire Malika rek, ndax boo xoolee ñun tey jii nii ay waaw Talla Gadiaga ay jeunes la ñi nga xamante ne dañuy génn di fight ndax Malika.
Mooy Talla Gadiaga.
Te nit mënoo am fu gën fi nga dëkk quoi. Te ñi nga dëkkal ci gox gi parewuñu pour teg la loxo, dafa xaw a métti quoi.
Day xaw a metti.
Comprendre nga? Ñun mennum Laay Jóob la nga xamante ne ci koñ bi la dëkk, moo fi nekk, moo ñuy soutenir, di ñu teg loxo, lu ñu xewle buñ ko woowee mu jël ñu boole ko jël ay moyens am di ñu ceef. Mais monsieur le maire, xam nga ñun ba tey affaire yi day xaw a des quoi.
Sentiru leen seen bopp ci côté
Waaw, noonu la demee nag. Monsieur le maire, encore une fois ñu ngi lay lancer message. Ñun ku ne xam na ni sport fii dafa am budget ci maire bi, mais fii bëri na ay sportif yoo xamante ne xanaa ñàkkul ni footballeur yeeg yooyu noonu ñoom dinañ gis seen bopp. Ñun nawet saison day ubbi, équipe yëpp ñu leen di jox seen caution, mais ñun suspension, mais ñun duñ gis suñ dara.
subvention.
Te loolu tamit xam nga jaadu na nit ñi bàyyiwaat ci xel quoi. Ñu ngi dem ak nag suñuy propre moyen bopp ak suñuy nit ñi nga xamante ne ñoo ñu bëgg nekk suñu ginnaaw duñ jàppale, mais lu ci bëri maire bi la waroon te gisuñ ci dara quoi. Équipe bi ñuy ànd, équipe yi ma xool équipe yi bëri na de, mais boo xoolee Malika mbooloo daal mooy écurie bi fi gën a mag fii Malika, moom la ñëpp di bàyyi xel quoi vraiment.
Fii ñaata écurie ñoo fi nekk Malika? Mooy bi fi gën a mag.
Mais dañ ko war a teg loxo. Écurie bi amul sax lampe boo xam ne bu guddee lëndëm nit ñi dinañ fa mën a nekk di entraînement ak yooyu noonu ak yeneen ak yeneen.
Di mën a taal.
Encore une fois ñun Malika lañ dëkk, monsieur le maire Talla Gadiaga ñu ngi lay woo nga jàpp ci jeunes yi. Mënoon nañoo génn def naka su dul noonu wala ñu dugg ci leneen ak leneen, mais defuñu ko. Suñu gox lañ gëm, suñu gox la ñuy tiitaroo. Te nit ku ci nekk boo sañoon fenn du gën sa gox, fenn du gën a màgg sa gox.
Dëgg la de.
Mais tey jii nii boo xoolee Malika, mag ñi fi nekkoon, suñu maam yi fi nekkoon tëdd fii ci Malika, boo leen yeewaatoon tey jii nii xam nga amul kuñ ci naan fii lay jaar, da ngay yeewu dem sa kër.
Dëgg la,
Te loolu maanaam leneen la quoi.
dëgg la.
Na ci gars yi jàpp, message la bu ñuy lancé di ci wax ñëpp nañ ci bàyyi xel, xam ne ñun ay doomu Malika lañ, nañ ñëw soutenir ñu teg ñu loxo waaw.
Ñu ñëw nag ci làmb, xuus ci li nga xamante ni moo ñu fi dajale. Noo gisee làmb en général ren saison bi? Mais ren général Malika li mu ci waroon gagné, maanaam li mu doon gagné ci yeneen saison yi, ren saison bi fekk ko. Ren saison bi nekkul loolu nga gagné, est-ce que nekkul li nga nekk ci contrat la wala?
Waaw, ren moom waaw benn part bi li ma nekk ci contrat la, en même temps tamit beneen part bi am na ay tournoi yu ma dem, yii ma gagné ko, yii ma ñàkk ko, yooyu tamit xaw na cee jouer. Mais nag jàpp naa ne li ma gën a tax gagné wu ma lu bëri mooy avance bi ma teel a jël, ñu teel a wax sama combat, àdduna yëpp di ko bàyyi xel.
Avance bi nga teel a jël daf lay teel a tënk quoi.
Voilà, noonu la demee. Ma nekk sama bopp jàpp ni damay dem compétir, ñu dem ba benn instant combat bi gën a sérieux. Li ma gën a xaw a téye tamit loolu ci la bokk, ndax tamit xam nga Benn taat mënul war fas war mbaam. Donte ñun ay mbër lañ, dañuy xëy di compétir, mais am na ay lamb yoo xam ne boo ko jëlee, loo bëgg-bëgg compétir di nga ko jox lim moom.
Dëgg la.
Dañ daan dem compétir suñuy combat ba mu des un mois suñu combat arène, wala deux, wala sax ay 20 jours, 25 jours wala 15 jours, ñu soog a ñëw concentré wu suñu lutte avec frappe. Mais tey jii nii bu ñu demee ba lamb ji des pendant 2 mois et quelques, ñu bàyyi lépp concentré wu ci, xëy na fi lamb ji toll la. Ndax boo xoolee ñun bokk nañ ci mbër yi ñuy gën a bàyyi xel. Mënoo ñëw nag ci lamb ji simple bi, mbër yëpp di la bàyyi xel. Gamaat beneen combat arène boo xamante ne adversaire bi yow rek lay bàyyi xel, nga bëgg a nekk ci loolu noonu. Après day metti quoi.
Ngeen waroon bëri le 21. Le 14 seen jour jàkkaarloo.
Waaw.
Foofu ci arène nationale. Mu des une semaine presque.
Waaw.
Ñu ne décret bi wàcc na, làmb amatul. Loolu automatiquement bi mu amee, Zé la yëg?
Non, mu metti trop, mu metti trop. Boo xoolee, xoolal booy yi, gars yi dañoo defaroon seen t-shirt.
Wallaay.
Ñëpp a defar seen t-shirt, ñii financé. Ñun moom mën naa ne li ñu waroon def def nañ ko, ndax pendant une semaine man mënatuma ci génn naan damay voyage.
Wallaay.
Nee naa leen millions yi ma ci ñàkk mënu maa wax nu mu toll. Vraiment lépp lu ma yoroon bañ na ko ba damaa vidé sama compte, man desetuma dara ndax combat bi. Dem bañ na une semaine a des ci làmb ji, mu demee noonu dafa metti. Man metti na si ñun tamit, mais bëggoon naa tamit comme décret bi dafa wàcc ñu joxe ko pour président taxaw ne lundi, à partir lundi benn élève dootul jàng, dañuy arrêté affaire, concentré wu. Mënoon nañoo bàyyi sax làmb ji nga xamante ne la 15 bi la waroon am, ñu bëre ko. Loolu tamit man naqari na ma trop, donte du sama combat, mais bu ko xooloon situation bi fi mu toll da ngay xam ne Gamou Gueye sox moom laay wax, suñuy nawle lañ.
surtout Gamou Gueye sox.
Donte ñun metti na si ñun, mais ñoom it metti na ci ñoom, ndax ku préparé bañ na la suba ngay bëre, nga nekk ci ngoon gi ñu xëy wax. Mais loolu fi kenn la yàqul dara, mënoon nañ koo bàyyi ñu bëre dimanche bi, lundi bu ñu xëyee ku ci nekk nekk sa bopp. Mais ñu ñëw joxe décret bi, gars yi gën a sévère ñoom it. Ango affaire yi mooy loolu noonu, yàq combat jàmbur mu doon lu metti. Ñun moment bii metti na si ñun ba foo ko natt weesu na ko, mais nag sant Yàlla, li naan jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Li tax ñu aj affaire yi, nañ ñaan Yàlla, Yàlla na fi gaaw jógee ba gars yi delluwaat seen activité quoi, vraiment.
Zé nekk ci lutte simple ak lutte avec frappe, ñaari nan la koy boole? Yomb na wala yomb?
Waaw, pour man yomb na ci boo ko xamee. Boo xamee sa bopp, pour man yomb na. Boo ko xamul nag mën naa metti quoi. Ndax jàpp naa ne tey jii li la dem ba jaral la nga bàyyi sa yitte yëpp, général jàngatul, général jàngatul métier, général nekkatul ci leneen lu dul làmb. Tey jii bu fekkee damay xëy chaque jour matin soir di entraînement, làmb suñ ne ma sax semaine bi yëpp dama koy bëre, war naa koo mën a def. Comprendre nga? Kon lutte avec frappe ak lutte sans frappe amul lu may wàññi man. Man boog vraiment man dérangé wu ma ci benn côté. Ndax damay xëy dem bëre ji tey mu jeex, ma xëyaat suba demaat bëre ji. Te du ñu wàññi dara. Waaw.
Mais làmb mooy tonte bi ci nekk da koy defar wala da koy yàq?
Non, moo yàq làmb ji fi réew mi toll.
Mais Sénégal yow tamit li ngay mbapat la moo tax adversaire di la moytu.
Waaw, man xam nga souvent ma wax ko, nee naa làmb ji nii maanaam bañ année balance sax moo tax ma jël ko. Man toog naa loolu wax ko, du benn du ñaar. Mais li ko waral mooy adversaire yi bu ñu xamee seen daanaan duñ la jël. Nee naa moo tax génération ñoom Balla Gaye bi dama koy faral di ko wax lu bëri, pour suñu génération bi nga gis ko ci du yomb. Donte am na ay ndaanaan, mais moytonte bi day bëri. Da ngay gis combat yoo xam ne amateur yi dem stade sax dañuy xam ni diw mii day daan.
Dëgg la de.
Te loolu noonu du làmb. Làmb balaa neex ñu ne diw diw ak diw kan moo war a mën. Ñu wax say qualité, wax sa morom ay qualité am. Gars yi naan làmb jooju du yomb, dina am xeex, dina am bëre. Ñu ciy xaar lu neex, loolu la amateur yi di xaar, loolu moo mën a dekkilaat làmb. Mais tey jii nii booy yi suñu génération ñun xaaju booy yëpp ku ci nekk dañ lay utal adversaire boo mën a daan. Te loolu du làmb pour man quoi.
Yaa gëj a wàcc sa diggante ak Mbaye Tine su ma juumee.
Waaw, sama diggante ak Mbaye Tine laa gëj a bëree arène. Doon waajal suma combat. Mu dem ba benn instant affaire yi yàqu. Mais tamit teewul maa ngi suma bopp ah. Waaw.
Nga duggoon Géejawaay am fa victoire, duggaat biir Géejawaay, est-ce que dina yomb doom yaay?
Fii àdduna dara yombul. Loolu moom bu yoboo nga xam ko. Tey jii avance yaawu jaal sax bu ma ko jëloon, di nga gis ñu jug ànd ak yaawu jaal commencé ko utali bagage ak wala nekk ci boppam. Amul luy yomb, mais man li ma la mën a xamal ci gàttal mooy su ma gëm-gëm mooy tey jii adversaire bu ma mënti am, làmb boole ñu, lii neex ci làmb ji maa koy def, bëre ba cay am maa koy def, te damay sàkk suñu borom ndam. Man loolu laa gëm.
Fils de Balla da nee na moom daa bëgg nga samp jaaga taxaw xeex.
Loolu ay waxu mbër la rek.
Wax dëgg Yàlla loolu la ma wax.
Man mën naa laa dugal nga dugg YouTube xool sama carrière ba ma dalee bëre, amul làmb bu ñu mës a siffler ma teg tànk.
Est-ce que tamit am na looy moytu ci Fils de Balla?
Amul.
Côté relonge beeg.
Amul dara lu may moytu ci moom.
Ñu bari dañ ne bu dee mbapat yow yaay avantage yow, mais bu dee xeex moom mooy avantage yow. Technicien ya ko.
Kon bu làmb jaa du ma bëre, damay xeex.
Ah yow mii.
Waaw, damay xeex waaw.
Est-ce que ñëw ngaa xeex ak Fils de Balla?
Su ma ko ñemewul tekki sama ngemb bàyyi bëre dem xoole ji leneen. Barki yeneen Yàlla Muhammad. Dégg nga ma, man awma lu may ragal ci làmb.
Te yaakaar naa Fils de Balla kese bu desoon ci làmb ji, mbër mu doon mbër bu may bàyyi xel, man ma dem xooli leneen. Amul lu may bàyyi xel ci moom. Barki yeneen Yàlla Mohamed, sama làmb ak moom muy tey di suba, jour bu mu mënti doon, liy neex ci làmb ja maa koy def.
Mais yéen ñaar, lan moo tax à chaque fois bu ngeen dajee rek étincelle yi tàkk?
Waaw, loolu maanaam ni mu demee la.
Wala li ngeen doon ñaari espoir la, ku nekk fi nga dëkk am ci yow yaakaar.
Waaw, noonu la demee. Man kooku bokkul ci espoir yi.
Ay espoir yi la.
Kan moo ko def espoir? Bu ñuy lim espoir u Guédiawaye dañ ko ciy boole.
Non, le problème mooy xale Am na doole.
Champion la, xale la. Am na doole.
Ci Tafaaleer la jógee.
Waaw.
Da ko zongale dóor ci suuf.
Dëgg neexul, ci Tafaaleer la jógee. Ñu nit gis nga fu ñu jógee.
Yow nga jógee ci mbaytin.
Noonu la demee nag. Kon man amul mbër boo xamante ni di nga ma yéem ci làmb laa la wax. Déggoo ma de, amul mbër boo xam ne di nga ma yéem. Na def lu ko neex, na indi, mais mënul indi doole ba ëpp ma doole. Loolu moom amul sax ma dem te ñëw. Ndax man xale bu ndaw laa. Noo faam noo fi amul, defuguma dara. Kon kooku su ma ëppee doole, man samay mbokk di war nañ maa war nañoo sax wax ak man. Waaw.
Côté xeex wala côté bëre, tey Zé ban la ciy indi moom?
Déggoo li ma la wax, comme nee nañ man côté mbapat maa ci ëpp sens.
Waaw, loolu lañ wax de.
Du ma mbapat ndax bu ma ko
Mais see nekkul kii la rek ni bataille psychologique.
Non, man maa mag loolu noonu. Bataille psychologique, xoolal sumay làmb laa la wax, amul làmb joo xam ne dinaa ko def di ci dellu ginnaaw. Fils de Balla, sama diggante ak moom day affaire de bataille psychologique yooyu noonu. Xëy na moom ñàkkul mën nañ def ay bataille psychologique, mën nañ koo conseillé naan ko général dafa gaaw a nangam, doxal ci maanaam. Mais man moom bu yeboon na xam ne li ma war a def dama koy def, bu at bu ne pire damay dox ci kaw.
Lem neex na loolu de, waaye du jiwu. Li ñu cërale woon jox ci jeex na.
Waaw.
Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak waa réew mi.
Waaw, sant rek di la wax ni xam nga lii nii lu nice la quoi, ndax tey ñëw nga suma koñ, fekk ma ma toog fi nga xamante ne fii lañ daan un camp wee quoi.
Petit camp.
Un camp.
Ah, benn.
Petit camp daa am, un camp am. deux camp am.
Ak grand
Fii petit camp nañ fi ma bëree fii, ñu def ma lu metti.
Ndeysaan.
Gis nga boy bi nii, magam kii, ñun ñoo fowandoo Lamine. Mais magam bébé daf maa sonaloon quoi. Fii buñ daan football fii, xam nga dañu daan ruube, dañ daan football ba si yàgg mu song ñu, moo ñu ëppoon doole, daf may yëkkati ba ci kaw dóor, xam nga.
Ndeysaan.
Ñu jooy noppi, mais loolu moo ñu daan neex quoi, ndax mën nañ ni même buñ doonul woon mbër sax, bëre suñ bëgg-bëgg la, ndax dañ ko daan foowee affaire yooyu. Boo xoolee ñi ñëpp même ñoo bokk ci koñ bi, Tafa Gueye ngi nii, Mbaye Ndiaye, Ëmma booy bee, xam nga.
Zé nag dégg naa yaa gënoon a nilaar ci àdduna.
Waaw, loolu moom Yàllaa la ko tax a wax sax. Maa gënoon a nilaar kuy nilaar moom. Nilaar ba nga laa woon, mais G égat moom dama ci daan xeex, dama ci daan rayante.
Ndeysaan.
Dama ko bëggoon, mais xam nga lii mooy àdduna quoi, ndax boo xoolee nit mënoo am fi gën fi nga dëkk.
Dëgg la.
Te ñun fii mooy suñu base vraiment quoi. Sant nañ waa koñ bi yëpp, di nuyu ñëpp, di leen jox seen wàccu waaye di baaluwaat ñëpp àq, tey baal ñëpp àq, di wax Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg quoi. Di nuyu nag suñu am yi nekk ci diaspora bi, ndax saa bu ñu xewlee, lu ñu xewlee ñoom lépp lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi ñëw soutenir ñu. Am na suma benn ami boo xamante ne Ahmed Fall Zungule, moom dafa ñëwoon uniquement ngir suma làmb. Bañ demee ba ne gars yi aj nañ làmb yi dootul amaat, ci semaine boobu ci la dellu Espagne, te daf maa jox ay millions yu bëri ne ma préparé. Ko kon maa ngi koy nuyu di ko sant, aw ma fayam, ndax amaana bu ko neexoon loolu mu ma doon jox naan ma préparé mu def ko feneen. Maa ngi koy sant, di nuyu sama gars yi doon jàpp ci combat bi, ku ci mel ni ñoom Laay Diop, xam nga, ñoom Père Kamou, xam nga, gars yi ñoom daa suma booy yi may àndal, ay ñoom Dial Daouda, xam nga, ñoom Mamoussa Tafa Soumaré Séri Sona, gars yi daal, ay ñoom Ahmed Gueye borom Maroc, suma copain Ahmed Gueye, temps yi Maroc la nekk, mais day sonn ndax man quoi. Comprendre nga, maa ngi koy sant bu baax, di sant sama xarit bi Tafa. Li tax ma koy sant mooy nit la quoi. Saa su ne daf may woo di ma conseillé, te mën naa ne mën naa koo mag ci at ak yooyu noonu, mais daf may woo di ma conseillé naa ma Zé defal nii ak nii, est-ce que Zé bu ñu defoon lii ak lii du gën ci yow, di indi ay idées yoo xamante ne luy jëmal mbër ca kanam la quoi. Moom sant naa ko ak booy Mbaye Ndiaye ëmma mee ci wet gi, Lamine, xam nga sama intellectuel bi, sama étudiant bi mooy loolu, Ousseynou, kii mooy suñu joueur bi, moom pro lañ koy ñaanal quoi. Ngaa wa ngi nii, moom mooy yaakaaru koñ bi. Joueur la, mais vraiment mu ngi béy waaram quoi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na bokk ci pro yi, Yàlla na bokk ci ñiy signé, dem bay téye drapeau Sénégal di football ngir équipe nationale quoi. Moom booy bu cool la ak sa waay mi si ginnaaw suma lonko Sidi. Di nuyu gaa yëpp quoi. Sant naa waa koñ bi yëpp, sant sunu maire yi fi nekk ak sunu paa yi, ndax xam nga su ma may combat damay sax mujj am problème. Su ma maire yi ci koñ bi dañ may ñaanal ba man dama naan lii mbaa jàmm quoi, dañ may yéene ndam barki yeneen Yàlla Muhammad. Waaye tamit noonu dañ may ñaanal, xam nga, nekk sama ginnaaw di ma soutenir saa bu ma xëyee daal ak ñaan yi may gis. Kon aw ma seen fay, maire yi fii, maire koñ bi ak paa yi, sant naa leen bu baax a baax a baax a baax, jox leen seen wàccuwaay, béggee ñëpp. Sama xarit Ibu moom it mooy loolu noonu, aw ma fayam. Gaa yëpp, suma grand frère yeeg ñi nekk.
Sama ginnaaw ak ñëpp, suma sëriñ nag si Ablaye Diop, mention spéciale. Ndax moom ku ma jàppale quoi, ku ma jàppale la.
Ku baax.
Ku ma teg ci kol la. Xam nga mënoon na ne sama sëriñ la rek naa yem ci di ma ñaanal, mais daf may ñaanal Waaw, mais daf may ñaanal ba pare di génnee di ma jox, ba pare naan ma soxlaw ma sa dara.
wala ngay dem di yóbbu yow. Ndeysaan.
Ñun li ñu leen yéene rek mooy seen réussir quoi. Nit nag boo nekkee ci gox di xool jeunes yi nu ñu réussir, loolu maanaam ak mbaax la. Képp ku jàppoon ci suma làmb rek sant naa la, ak képp ku may woo di ma conseil di ma jàppale. Sama benn xarit mbiiru fan yee passé dama ko woo di waxtaan ak moom, mu naan ma Zé li ngay vocal nii kii na, ma ne ko sama téléphone connexion bi day xaw a yéex. Bu génnee iPhone bu seer, iPhone 7 la ma jox ne ma Zé dee ci connecté wu. Kon mbiidu moom it aw ma fayam quoi, seen fay. Pape Matar tamit borom pénitence, moom wàllu Orange Money moo ko yor.
Ndeysaan.
Pape Matar su ma toogee rek.
Yow mbaa mi ngi lay bëgg a rey.
Man looloo ma jaaxal, man saa bu ma dégganteeg moom rek booy ci loo ne yaa ngi ci jàmm, ni ma lay déggee daa mel Xaaral beeg message bi ñooy ànd barki yeneen.
rek gaañ la. Kenn moom.
Aw ma fayam, sant naa ko gërëm ko quoi. Waaw, kooku kay moom mooy loolu. Non, day bind teg barki Yàlla da koy sant. Man nee naa ko bu ma ñëwul woon Yàlla ne ko wàlliw la, ndax day mel ni moment bi may woo day xam ci position yi may toll quoi, situation yi may toll. Mais nag sant naa ko quoi, vraiment sant naa ñëpp di wax Yàlla na jàmm yàgg quoi. Waaw, ndax jàmm gën lépp, lu waaye di sàkk lu dul jàmm, jàmm ko gën.
Te sax dégg naa ñu ne moo gën fii, moo gën fa
moo gën fañ jëm. Li lépp ci jàmm la xaj. Waaw, nga ñëw fekk ñu toog nii di waxtaan, nga ñëw xam nga bettuñu nii, lii nii rek dafa neex quoi, vraiment. Kon Yàlla na jàmm yàgg. Waaw, Yow it bëgg nañ ci.
kontaan nañ ci yow.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.